Jëm ci wàccaay siyaar Léona Niassène édition 2020 ñu nekk ci jamono ji, ñu doon amal CRD bi ci diwaan bu Léona Niassène ci teewaayu gouverneur de la région ak préfet bu Kaolack. Lu nu mel nag ñu waxtaanee fa lu jëm ci wàccaay siyaar bi. Kii di Serigne Babacar Niass mi nga xam ne moo yor kàddu Léona Niassène di dellu ci waat ci lii di wàccaayu siyaar bi.
Dafa am cawarte rek ak yéene ju bari ci Léona Niassène, waaye naka xam ne noonu la ko préfet tëralee woon ca jooje jamono ak ci taxawaay doyoon na daanaka wëris bi. Lii nag feddali rek la tuddoon, feddali gi nag nangu nañ ko, rafet na, gën a jege wante la. Nit dafa war a jege ak njabootam, te ñoom ñooy suñu njaboot, ñun ci ñooy seen ak njaboot ci wàllu bu nekk. Ci wàllu àdduna ñooy suñu njaboot, ci wàllu diine ñooy seen njaboot. Kon alaa kulli haal yi ñu ngi gërëm ne di sant bu baax nag, di rawatina nag presse bi, kenn gisul, ñëpp ñëw nañ, muy presse rajo bi, muy presse télévision yi, muy presse écrit, ñëpp a ngi fi. Ñu ngi sant di gërëm. Lii daal moo doon waxtaan, am yaakaar lool. Yal na Yàlla àggal suñu yaakaar niñ ko bëggee di siyaare bi nga xam ne moom lañ fas yéene def, mooy di le 28 mars, di samedi, fii ci Léona Niassène.
Mu bokk lu ñu fa waxtaanee lu jëm ci wàllum assainissement. Kii di Serigne Babacar Niass, biñ ko laajee lu jëm ci wàllum assainissement, mu dellu ci waat ci ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkuwante jëm ci wàllum assainissement fii ci diwaan bu Léona Niassène.
Waaw, xam nga àdduna lépp mënta mat, faw da ngay wax li nga bëgg, kii def def li mu, waaye boo waxee li nga bëgg, kii def bu bëggee def lu mënut tim. Arab def ne faafu bi sa yi laa yóbbee nit ki lu ñàkk boo ko ma laajee du la ko jox. Kon assainissement dañoo am jafe-jafe, amaa na ren duñ ko am, amoon nañ ko daaw, xëy na ren duñ ko am, ndax danañ ci bàyyi xel. Dañ kilifa yi nga xam ne ñoo yor loolu, dañ dégg wax ji, dañ dégg monsieur le gouverneur ak autorité bi nekk Kaolack, danañ ci bàyyi xel ba yaakaar naa ne loolu danañ ko jubbanti bu du indi rëq, ndax mbooloo bi ci toll bu ci jëlee benn wala ñaar ñoo ci am jafe-jafe, kooku dafa mel ni daal.
Lu jëm ci wàll dem beeg dikk biir waxtaane nañ ko. Ki nga teewaloon safoor yi di delluwaat di ñaax ñi nga xam ne ñooy safoor yi daw ci tali bi, bu bés ba ñu gën a respecté lii di code de la route, wàññi li nga xam ne moo di si sart bi ak li nga xam ne moo di yenn xël yi, ñu daw ndànk dal ndànk, mën a indi client yi ci jàmm, delloo ci leen ci jàmm.
Yàlla dogal ñu jublu ci gàmmu siyaare bi, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ci ak jàmm, ci Yàlla def ñu def ko jàmm, lépp luñ ci yaakaar Yàlla def ko. Chauffeur si nag am na yaakaar ju ñoom nañ ko respecté, mooy yaakaar nañ ne dinañ am yar, dugal nit ñi seen oto yi, fayeeku leen, indi leen. Waaye buñ jël nit ñi dugal leen seen oto yi, fayeeku leen, ñàkk yar ak ñàkk teggin ba indi leen ci boo xam ne loolu lañ yaakaar ci loolu, bëgguñ ko. Bëgg nañ autorité yi ñu jàpp lañ ci bépp oto boo xam ne yaa ngi teg ay nit ci kaw, nañ ko wàcc, wàcc la nga yor li ci biir nga yóbbu ko, parce que loolu mooy solo, parce que chauffeur si yëppuñ pour maye, dañuy yëpp pour fayeeku. Ku yëpp pour fayeeku nag da ngay def li nga xam ne moom war def, bañ a surnombre benn nit, parce que loolu mooy sécurité oto bi, loolu mooy sécurité nit ñi. Ñi ngi gërëm sëñ bi di sant, ndax lii ñu fekkee tey bañ jox ci ci kanam gouverneur, préfet, sant nañ ko. Ñu ngi koy wax ci turu transport nekk ci kaw région Kaolack yëpp, muy Pape Ndour mi di président, moo xam ne mooy président régional regroupement chauffeur yi ak transport yi yëpp. Ñu ngi sant Yàlla di sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu jërë ngeen.
Lu jëm ci coow lu ñu nemmeeku jamono ji ci daara it, kii di Serigne Babacar Niass di ci dellu si waat.
Wax jëm la bëgg loolu mooy lan? Jàngale alquran dafa nekk lu baax, ndax yonent bi daf cee wax: xayrukum man allama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy kii jàng di jàngale alquran. Kooku dafa baax te du bëgg may amaa leneen lu ca rax nag. Kooku moom manque pédagogie la. Nit ku nekk ak pédagogie dafa am lu doy waar. Xale bi nga yar ko, nax ko, buñ la ko joxe mel ni sa doom nga la yor, bu boobaa boo ko jàngalee mu xam. Xale boo ko jeex buñ la ko joxee, jàppee ko ni sa doom, nga jàppee ko bii benn nit boo xam ne dafa ñëw, wala benn mala boo xam ne dañ ko fi yeew, bu boobaa loola bon na tollu bu baax. Lii rek la. Waaw.
Lii di siyaar bi nag ñu jàpp ko ci 28 ci weeru mars bi ñu dëgmal ci diwaan bu Léona Niassène. CRD bi ñu ko doon amal ci aljuma ji ci teewaayu autorité yi féete ci diwaan bu Kaolack ndangaan ak ñii di comité de organisation bu jëm ci wàccaayu siyaar Léona Niassène édition 2020 bi. Sëriñ bi di dellu di ñaanal taalibe yi rek ñu ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm.